Diggante Gris Bordeaux da nga feebaroon.
Su ma diggante Gris Bordeaux, waaw, blessure la. Su ma dernier jour entraînement, xaw ma 5 jours avant combat, xaw ma 6 jours. Dañ doon contact, xam nga, ma gaañu ci far. Mais comme sport ak loolu ñoo ànd. Entraînement yi, entraînement mbër dafa metti.
Lu tax nga nëbb ko sportif bu toll ni yow?
Waaw, non, fu làmb ci tolloon la ñoo waroon tëj saison bi. Bii combat rek laa ci waroon bëre saison.
Sa santé, la santé avant tout.
Oui, santé avant tout, mais mun naa ko jaayante moo tax ma dem. Su ma demoon ba xam ne nag munuma ci, mooy loolu, mais
Est-ce que xam nga ni gars yi, supporters yu bari, sa supporters yu bari mere nañ la sa diggante Gris Bordeaux parce que gis nañu ni mu dafa waroon dem quoi, dem dem.
Non, dem ci loxo Yàlla nekk.
Nga téye sa bopp. Non, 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 loxo Yàlla yow fi ñu toll nii boo ma jàppee dóor ma ba may bëgg a dégg.
Non, non, gaw ma gaw ma waaw, dégg ma dégg ma foo waxee, mais dama waroon dem.
Non, dem laa wax quoi, dem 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 dem.
Suma supporter mere wuñ ma ci yar supporter.
Si Modou, xam nga lan la, Modou, yow fii ngay nekk mais doo génn ci biti.
Non.
Ñun ñoo génn, ñoo gis ni keroog Gris Bordeaux waa Fass dañ ko téye. Comprendre nga baax li ma la man sax maa ngi dimbali waa ay ñoom El Hadj Ndiaye di wax ci combat bi te dañu génne gars yi, mais mënul ñàkk quoi, parce que boo toogee yow xam nga, mais gars yi bëri dañuy gis ni ko comme mu Gris dafa taxaw, yow da nga waroon dem.
Oui, lu ne suma ginnaaw dafa bari, ay millions la ñu fay. Du ma dem ba làmb ji di wanteer suma combat. Ponkal bu téye boppam itam la. Jël naa risque, jëlaat risque. Du ma xam jaay suma bopp lu ne ma bëgg ko fa def, déedéet. Mbooloo mi ne suñ ginnaaw dafa bari, macha Allah. Xam nga du ñu dem ba làmb ji di jaay suñu combat.
Ok.